Xéwalu Sëriñ Saal ci jamono, ku yëgle moo la may jógal jaayoo. Waaw waaw, xéwalu Sëriñ Saal ci jamono, ku yëgle moo la may jógal jaayoo.
Yow Mara, lii nga def nii tey, bu la neexoon nga yemale ko sa biir kër, mais da koo génne ci àdduna, doomu aadama yëpp di ko gis. Mara, gàcce ngaalaama Mara.
Maxrajan bi nga ñëwee la fi feeñ, ak cant war na Sëriñ Saaliw jamono. Waaw waaw.
Bi ñu ko commencé ak léegi moom, ren mooy deuxième édition bi, te ñuy ñaan Yàlla nag def ko ba wax dëgg Yàlla ay ati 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 at, ànd koog nag suñu nawle yi fi nekk quoi, wax dëgg Yàlla.
Dawamu shukure sunu diine. Waaw waaw, muccal nanu fi ak feenu jëm, borom ngërëm foofa du fa.
Li ñu gën a poussé ñu dugg ci, ñu gis fi lu bëri loo xam ne doxut ci loo xamante ni liggéeyu commune bi la ci biir Wakhinane Nimzatt. Bi ñu gisee loolu, li nga xam ne doxut, ñun ñu ñëw ak suñu ay moyens, li ñu am mu bëri mu néew, ànd koog Guédiawaye Ma Priorité, suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm, di ci jàppale waa Wakhinane Nimzatt.
Gërëm Cheikh Béthio mucc na, muccaale na. Waaw waaw, ëllëg bu gaañay ndamoo.
C'est une journée humanitaire, journée de partage que le mouvement Guédiawaye Ma Priorité, dirigé par le président Mara Ndiaye, a organisé dans le cadre de communier, de savourer avec peut-être la population de Guédiawaye.
Weeru koor, ku ne xam na ni comme li gars yi di wax, bonus la. Boo defee benn ñu fay la 10. Loolu mooy li nga xam ne moo si jiitu, wax dëgg Yàlla, parce que nag ci koñ bi leen juddoo, màggee fi, rafet na. Waxuma la dara, mais yéen xam ngeen ni lii rafet na, parce que rassemblement bi, macha Allah.
Doo yàqu, doo yàqu lay waxam, te kenn mënu la yàqal. Cheikh Béthio raw na, rawaale na. Waaw waaw.
Maintenant, on est en train de travailler sur les parrainages, on est en train de recueillir toutes les informations nécessaires, en attendant maintenant de voir le candidat idéal avec qui nous partageons la même idéologie.
Guédiawaye Ma Priorité mu ngi jëlaat yoonam di liggéey. Képp koo xamante ni nag Yàlla boole na leen yoon ci ay ambition, ngeen mën ko ànd, ñun pare nañ pour ñu ànd liggéey ci kaw ay principe. Waaw, mën na ñoo xaar ci lu bëri ba ci élection yi di ñëw sax, incha Allahu rabbi.
Rawaale na. Waaw waaw.
Sunu jigéen ñi, gis nga leen ci suba ba léegi ñu ngi fi yandu, lu ne la ñuy daj, wax dëgg Yàlla. Xam nga ñooñu soxla nañ dimbal, te peut-être Yàlla dogal na ñun li ñu mën suñu doole ñu ngi koy def. Bu ñu amee ku ñu jàppale si ñoom, ñun loolu moo ñu tax di xeex jeunesse bi ak sunu jigéen ñi. Guédiawaye baax, Wakhinane Nimzatt baax.
Gaynde gu suur daa gu jëm ci dégg mbootu muy ngox teewu ko naan.